Waa kay mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, situation bi ak ni mu demee rek, jamono ji ñoo ngi fii nga xam ni moo di Daaru Manaan, ci ancien garage bi, juste ci saret yi nga xam ni arrêt saret yi jëm si xaw ga. Ñu tombé ci benn xëy na accident boo xam ne am na fi, benn tout tànk boo xam ni dafa tàbbi ci bassin bi. Xëy na ndogal suñu borom moom lañ leen doon toppal noonu ak Sekhawgui TV. Xam naa incha Allahu taala léegi léegi rek danañ leen montel image yi ngeen gis ko ci kàttanu suñu borom. Mu doon lu tiis, doon lu metti itam. Waaw, fii nii ci Touba Daaru Manaan, ci ancien garage fi toll juste ak saret yi nga xam ne ñoo jëm si xaw ga. Incha Allahu taala léegi léegi dinañ monter image yi, yéen ñëpp ngeen gisal ko seen bopp. Mu doon mbir mu tiis, mu metti loolu itam ci ñi nga xam ne ñoo ngi koy gis di ko bàyyi xel itam. Tout tànk la doon ndaw, waaye wax dëgg Yàlla mu doonoon koo xam ni macha Allah. Waaye daal mbir yi noonu la demee. Ñu dellu jaajëfal leen bu baax a baax ci topp gi ak safo gi saa su ne, yéen ñi ñuy bàyyi xel ci Sekhawgui TV. Ñu dellu jaajëfal leen, di ñaan suñu borom boo ñu defal jàmm ak tawfeex, barki si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Léegi léegi ñu daal di dugal image yi incha Allah.